Yow mi yor sa sànce, bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog piir, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88. Ak Taïf Karo, seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Ayca mbokkee xarit yi, ñu ngi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloo yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Khalil mu ngi leen di bégee, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi féetee ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy liberté ba ñu mën a dem continuer li nga xamante ni mooy seen activité. Tey nag maa ngi fi nga xamante ni mooy Global Business Group, seet si kenn koo xamante ni champion la, phénomène la, muy Bou Siteu, nekk le grand champion. Moom laa seet si, fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité. Dama koy bàyyi mu nuyu ak yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Bou, maa ngi lay ziar.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yéen bi, di sant samay ñaari waajur, di sant waa Géejawaay bu baax, di sant àdduna, di sant ñi namoon Bou Siteu ñëpp. Te parce que Bou Siteu ñëpp xam nañ ni gëj naa génn. Gëj naa génn, xam nga rek xawoon am ay xaw a ndog-ndog yu xaw a ndaw sax. Du ma wax sax ndog-ndog te parce que cat la rek. Waaw, lu ñu naan cat bu rayul ak sembal daal. Waaw, ñëpp géejoon nañ ma dégg. Waaw, moo loolu cat, maanaam cat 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 ak a garaaw. Cat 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 bu la dalee dëgg, sa kóol day réer. Gisoo kóolu jeunesse bi, instant yi fàtte naa ko si taxi. Sama moto yàqu. Waay waay waay, Yàlla ma Yàlla musal si cat waay. Ay ndog-ndog yi dal ma. Ma tëdd feebar tax sa xamul musuma feebar ay 10 jours tëdd nii. Musul am.
Ñaata jours nga tëdd?
Tëdd naa ay 9 jours yoo xam ne génnuma, kenn dégguma, kenn gisuma dugal statut.
Noo ko dundee?
Mais nu ma ko dundee rek muy jàngat àdduna, xam ni ndeysaan am na ñoo xam ne statut rek mooy tax ñu lay vocal. Dëkk bi kenn munu, maanaam instant yi nii sama kóol bi réer nii nii nii. Kóol bi dugaluma si statut mais dama see jàng lu doy waar. Jàng si àdduna. Mais yow am na ñoo xam ne sa statut la ñuy gis rek moo tax ñu lay vocal di la message, te loolu du yoon. Mais loolu du yoon. Gis nga nit da ngay am si nit yëg-yëg. Di nemmeeku nit. Moo tax ñi ma doon nemmeeku maa ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ku ci mel ni Saliou Global Business. Moo ma njëkk a nemmeeku, moo ma njëkk a woo.
Ne la.
Xama rek maanaam gëj na maa gis, gëj naa gis sama, maanaam gëj na gis daal Bou Siteu si réseau yi. Mais il faut que mu woote xool ne di diw mii kat lu tax ma gëj kaa dégg la moo tax te xoolewu nekkul ci statut la ma xool moo tax mu maanaam gëj naa dugal statut ba léegi nii mënumaa dugal statut.
Mais bu est-ce que tamit nekkul sa kóol lu mu réer moo tax nga gëj a déggante ñenn ñi?
Mais tamit loolu dëgg la. Mais kóolu jeunesse bi loolu ñëpp xam nañ ni kóolu jeunesse bi réer rek la mën a am. Déggu mën la jógee Dubaay ay cat topp ma. Cat cat comme lu ma la wax rek, cat bu rayul ak sema, Yàlla nañu Yàlla musal si cat.
Nga jóge Dubaay rek feebar, loolu tamit am na lu muy nuru.
Mais loolu dafa yéeme, dafa yéeme. Ay feebar yoo xam ne sama bët bi jékki-jékki rek pat. Mais imagine toi lu ma la wax.
Patu mel ni.
Mais feebar xam nga ni sax bu feebar nañ ko yóbbu ay entrée hôpital. Mais bët bu pat. Xëy xëy rek sa bët nag paxet pat. May gisee benn bët lu ma gën a metti sama niveau. Maanaam ko xool instant yi gis nga.
Li garaaw na de bu.
Li dafa garaawoon, maanaam instant yi dafa tane sax moo tax ma génnaan nii sax.
Cat la ci biir cat.
Waaye cat bu doy waar. Catu rab ak catu dëmm. Moo tax léegi wóolootuma kenn. Ay yenn am na si ñoo xam sax dinaa bàyyi bokk ak ñoom plateau. Te parce que dañ lay siiñ bañ fekk ni ñu ngi lay gasal pax. Man léegi nekkatuma si yooyu de.
Kenn ëpp ma, am na yeneen xam jarul wax. Mais dootu am na jox dootuma bokk teg ñoom plateau te parce que dañ ma bëggal wan.
Ay lan lañ?
Ay vampire lañ. Ay vampire lañ.
Safurlaa.
Waaw, amul safar laa de. Dëkk bi fii ku fi woyee de bañ lekk la. Nii rek lay tey jii yow imagine toi tey jii bu ma deewoon 3 jours fàtte nañ ma, yéen ak seen débat di reetaan te xoolal ni may bégalee Sénégal.
Mais am na ñoo xam ne du ma bokk ak ñoom plateau te gis nañ ay mbër ngay bokkal plateau.
Non, déglu ma la, man li may wax xam naa ko bu baax a baax a baax, wóolootuma nit. Saliou Global Business ak laa wóolu ak Laay Global Business.
Mais bu dafa mel ni gëmatoo Yàlla. Boo feebaree Yàlla moo la ko.
Yàlla gis nga am na yenn yoo xam dafa yomb. Nan laay jógee Dubaï ma war a belli. Ñëpp na ma Bou Siteu instant yi leer nga. Dëkk bi ñëpp di savourer. Ñu toog tur du 3 jours. Sama bët bi ne pat pat.
Mais est-ce que lekkoo fa dara loo xamante ni da lay def effet?
Lekk ma fa dara lu dul ay lekk yu baax laa fa doon lekk. Mais su ma fa doon lekk lekk yu kii kon xanaa foofu la may door du ma ñibbisi.
Boo xamante ni miinoo ko nga lekk ko.
Non, du cadre ay lekk yuñ miin ak yooyu. Man macha Allah, mais am na yenn yoo xam te nii lu loxo def nag loxo dina ko dindi. Lu loxo def loxo dindi ko.
Bu daa bëgg wax ne laa liggéey.
Liggéey man is xam man ku ma liggéey faatu. Man képp ku ma liggéey toog si sëriñ nga joxe fa sama tur, joxe fa sama li nga fay joxe, nga ni da nga may nga ne yàqal leen ma Bou Siteu, maanaam boo ko waxee ki nga xam te ni man am na ñoo xam ne sax buñ toogee si ay ñaankat sax naan ay Bou Siteu laa bëgg nga ne yàqal ma ko sax, ñaankat yi ñoo lay njëkk naan la acca.
Lu waral lool?
Koo xam te ne kuy bégal Sénégal, ku téye bës bu yàgg, maanaam bës bi ak a yàgg, bës bi dafa yàgg de.
Yàgg na de.
Le 13 août ba léegi, imagine toi le 13 août ba janvier, ñaata mois kan nga mus a gis mu am bës bu mel nii ci réew mi? L'homme des années bi, maanaam maay neuvième personne yi gën a siiw ci àdduna. Macky Sall, Sonko, ku ne lañ def ci kaw, maay neuvième bi. Gars yi jëkkati l'homme des années ne Bou Siteu mooy l'homme des années.
Ñoo xamante dañ ko doon bañ.
Mais am na ñu mu ñoo xam du leen neex.
Bou Siteu du l'homme de l'année.
Du l'homme des années te man joxew ma sama bopp l'homme des années.
Gars yi di ko def. Lu mu lay def?
Mais lu may def rek muy maanaam teg nit ki coona, teg nit ki coono, teg nit ki coow. L'homme des années yoo xam ne àndul ak cadeau oto. Waa Sénégal génnoon naa ba dal seen kaw. Ne leen l'homme des années, man bugguma l'homme des années. Te fii xoolal ñi fi jox l'homme des années yëpp dañ koo féetee.
Da leen récompenser.
Waaw, te man l'homme des années bi maanaam sama niveau moo dépassé ay l'homme des années. Am na feneen fu ma nit ñi war a xaar, fu ma war a nit ñi war a séentu.
Ndeysaan, mais bu am na solo. Mais bu gis nañ sànq Saliou bu Global Business dafa ñëw indil ñu plat bu doy waar. Muy suppu kànje.
Suppu kanja.
Mais dañ la doon proposé mboroxe nga ne.
Naan suppu kanja niveau. Waaw, suppu kanja niveau. Waaw.
Mais lu tax nga refusé mboroxe bi?
Non, mboroxe te parce que Saliou Global dana ma lan nga bëgg, lan nga bëgg. Ma ne ko non, xoolal kii rek, maa ngi doon xalaat ay tacos, ay kii yooyu noonu. Saa yi naan ma mboroxe kee day jaay, ma ne ko sama niveau dépassé na mboroxe. Lu toll ni ma ñëw place su Saliou Global Business ñu may commandaloo ay mboroxe, sama niveau dépassé na mboroxe.
Mais noo gisee suppu kànje bi?
Ñu ma ko gisee rek mu nekk suppu kànja niveau, suppu kànja yu am ay sipax. Musuma gis suppu kànja, moo tax ndeysaan li fii rek la mën a xewee daal ci Saliou Global Business. Suppu kànja, ah yow maa yow ñoo ko doon lekkandoo, yow xam nga lu muy saf.
Mais instant
Suppu kànja boo xam te ni niveau.
Gën ngaa lekk suppu kànja bu mel.
Gëj naa lekk suppu kànja bu mel nii te yàgg naa lekk suppu kànja.
Doo si gis sa bopp.
Musuma gis suppu kànja bu mel nii ci réew mi.
La ngay wax?
Kenn du Saliou Golo, ndakata Saliou Global Business ku mën a noos la, ndakata moom ku mën a noos a ngi nii.
Mais looy wax ñii di togg suppu kànja te duñ si def ay Ay sipax.
Ay sipax. Mais ñooñu dañuy ñoom xamuñu. Gis nga suppu kànja balaa muy neex dëgg ndakate mu am sipax, am paañ yu ngand yu dijj yooyu. Waaw, man loolu laa xam si suppu kànja, loolooy suppu kànja niveau.
Diwtiir bi.
Jigéen ñi jàngi leen suppu kànja waay. Ah Yenn saa yi nit toggal la suppu kànja yoo xam da nga koy lekk muy amaale ay yax.
Diwtiir bi.
Imagine toi yooyu.
Du yoon.
Mais loolu du yoon.
Mais diwtiir bi. Diwtiiru suppu kànja bi gis nga ko.
Diwtiir bi nekk diwtiir boo xam te ne nii ça fait diamétralement opposé ak diwtiir yi ma daan lekk. Maanaam suppu kànja bi ma lekk tey daal niveau la daal.
Neex na.
Niveau la, ah neex na, ñoo ko doon lekkandoo. Yow neex na wala neexul? Mais yow neex na rek wala neexul? Suppu kànja niveau.
Mais bu Solo lan nga indaale Dubaay, tàngal Dubaay?
Waaw. Waaw, Dubaay moom mooy loolu.
Indaale naa fa tàngal Dubaay, ay chocolat Dubaay ak lépp indaale naa ko. Waaw, mu nekk loo xam te nii daal, waaye maanaam Dubaay daal fenn du Dubaay naka de. Sant bu baax suma papa, suma lépp. Koo xam te ni moo ma njëkk a yéegal avion. Nee na ma heure boo namaatee génn rek, yow si yow la des. Mais xoolal tey jii kon man si loxo yi man maanaam guddi yi ndeysaan, maanaam ba tey nit ñi sax ba tey xamaguñ sax si loxo yu ma nekk. Ku si mel ne Ahmed borom noo Carolina, borom ngaay mexe. Temps yi ci ay loxo yu assurance laa nekk, ay loxo yoo xam duñ mës a war Bou Siteu.
Loxo yu
ay loxo yu wóor. Xam nga yenn saa di nga nekk si ay loxo yoo xam dañuy ànd ak yow par passe-temps nii rek. Mais man damaa nekk ci ay loxo yu wóor. Nekk si lekk si loxo sama papa Baye Ndiaye. Borom Alburax Events.
Mais damaa dégg ñu ne Paka Boy dafa am ñoo xamante ni dañu la doon ci moom, ñan la?
Non, loolu moom, loolu xam nga ni loolu su ma waxee loolu Tafa Gueye la, ndax parce que ki ma doon yóbbu ci Paka Boy jël sama otom, Tafa Gueye de si otom bi la nekk di ko vocal. Naan ko dimbali ma waay, bu ma ñëwee naa fi gis gannaaw bi. Avant saa yi di kii saa yi pele ko di ko vocal, ma ne ko ñëwoo fi, sama niveau dépassé na fu may ñëw nga fay ñëw utile ay nit. Ku ci mel ni Michel bu Paka Boy borom Tëngéej ji ko nuyu bu baax. Paka Boy international multimilliardaire kuy dimbali jeunesse su Tëngéej, man loolu laa xam ci milliardaire.
Mais di nga bëri mbëri Tëngéej.
Non, loolu moom si Paka Boy lay dépendre rek. Waaw, loolu si Paka Boy.
Demee ba dara desul lu dul jàppale.
Waaw.
Mbëri Tëngéej yi lay jàppale de.
Ah, mbëru Tëngéej, mais tamit guddi yi man si ay déggoo man la léegi si ay loxo yu wóor laa nekk. Nekk ci loxo Paka Boy Maxet. Maxet Diop Paka Boy la l'international. Koo xam te ni nit ku baax. Borom Paka Boy. Waaw, ku baax koo xam te ni neex a fekk Tëngéej, neex a fekk Dubaay. Ma ñëw Dubaay mu may ma ay dollars yu bëri, ne ma euro wala dollar, ma ne ko dollar.
Mais tey jii bu fekkoon da ngaa gëm li ngay wax.
Mu may ma ay dollars yu bëree bëri bëri. Paka Boy ñeewoo ma de, bu la neexoon nga ñeema, mais ñeewoo ma, yaay champion. Man lii laa xam ci champion, nit ku baax. Mais nga ñee Bou Siteu nay, xam nga waaye yow waaye sa fay diamétralement opposé ak ku nay ak ku ñee Bou Siteu mooy Paka Boy. Ñeewoo ma Paka Boy.
Am na solo, mais nan nga gisee CAN bi, noo ko gisee?
CAN bi mooy.
Coupe d'Afrique bi.
Waaw, Coupe d'Afrique bi moom ni ma ko gisee rek muy maanaam man damaa am lu ma metti ci Coupe d'Afrique bi.
Loolu ci metti?
Dafa am lu ma metti trop.
Comme lan?
Ku ci mel ne Aliou Cissé. Tey Aliou Cissé laa war a attaqué tey.
Loo koy attaqué?
Mais lu ma koy attaqué te parce que nan la ñuy amee ku mel ni Paka Boy, nekk sénégalais, nekk meilleur buteur, nekk Dubaï di dugal ba maanaam Paka Boy, waaye Paka Boy deselatul dara waa Dubaï.
Loo bëgg wax ñu woo ko?
Mais yow xoolal li ma soxla, lii Paka Boy moo ma ko jox.
Gis naa ko.
Mais xoolal li ma soxla, kii buteur la, international la.
Dëgg la.
Mais ku ci mel ne Paka Boy, Aliou Cissé pourquoi waru mën a woo Paka Boy?
Nii nii.
War na woo Maxet. Ndeysaan ñu bëri sax dañoo yaakaar ne Paka Boy dafa jeexal wala dara. Boy bu ndaw la.
Instant moom amul, est-ce que am na niveau?
Barki wallaahi, Paka Boy bu ñëwoon équipe nationale dootoo déggati Sadio Mané. Gis nga ni ma gëmee Sadio Mané, dootoo déggati Sadio Mané, dootoo déggati booy bu gaaw bi Iliman Lam, Iliman Ndiaye. Aywa, di nuyu sax sama papa Iliman Lam, dama laa namu beer. Xam nga doo dégg Iliman Ndiaye, dootoo déggati Gana Gueye, dootoo dégg Formose Mendy sax, dootoo déggati Formose Mendy.
Formose Mendy latéral la.
Latéral la, mais ñoo ñëpp. Oh, mais Aliou Cissé, Aliou Cissé yaa ngi yàq lu doy waar. Te coupe bi buñ ko ñàkkee ça fait diamétralement opposé Aliou Cissé.
Loo bëgg wax bu ñu ñàkkee coupe bi si Aliou Cissé?
Si moom lañ war a pelante te parce que ku si mel ne Paka Boy nekk Sénégal, dëkk Tëngéej, nekk multimilliardaire. Est-ce que xam nga ne Paka Boy bu ko Sénégalais woowoon nii soxlawul seen xaalis, soxlawul seen dara. Kooku Yàlla da koo teral mu nekk mbir. Maanaam am na ñoo xam ne bal Yàlla moo koy def, maanaam bal acier la si seen tànk. Kooku Yàlla dafa def bal mu nekk acier si tànkam.
Mais est-ce que.
Lu mu dóor mu dugg.
Mais est-ce que moo tax ne kii Habib Diallo?
Xoolu leen. Paka Boy meilleur buteur la. Li may wax Michel xam nga li may wax bu baax. Paka Boy nekk ndaanaan, nekk meilleur buteur. Paka Boy ay biom, est-ce que xam nga ne Paka Boy ay El Hadj Diouf yi moo leen ëpp bii.
Ban club lay jouer moom?
Yow bul yàq sama émission sa. Mais global bi wala man li may Paka Boy, Paka Boy yëpp fàtte naa sax.
Aw club bi muy jouer.
Moom club bu musée.
Taxawal rek. Non, global business bon, instant yéen a ngi yàq sama émission.
Kon Poko Boy daal Poko Boy ngay topp daal bu.
Waaye Poko Boy laay topp.
Ndeysaan.
Meilleur buteur, ku baax, ku mën def social. Maanaam xam nga yow fii yàgg nga fee dégg, xam nañ fi sax ay milliardaires yoo xam ne defaluñ dara seen koñ yi.
Ndeysaan.
Te tey ji yow fii nii, mais xoolal Poko Boy lu muy dimbalee jeunesse su Tëngéej.
Ndaanaan la.
Poko Boy, maanaam man sama fans yi, xam nga man sama fans yi, xam nga yow Tëngéej ak Rufisque leer na ay fans maa fa ëpp fans si mbëri.
Dëgg la.
Mais bañ ma gisee ma collaboré ak Poko Boy, Poko Boy recevoir ma. Maanaam dañ maa gën a gëm ne ma buur, maanaam di ma wax ci Poko Boy. Poko Boy ñu mu bokkal benn koñ. Ñu may wax ci gan gi ak li muy def social yi muy def foofu, di dimbali ñu nekk si lalu hôpital yi. Waaye Poko Boy.
Mais Aliou Cissé, ñi nekk ci dëkk naar yi, ñooñu rarement la leen woo, rarement.
Waaw yow.
Mais est-ce que tamit du ñëw ci Europe bi, bu ko defee mu def ay performance, mën a ñëw équipe nationale?
Mais noonu la war a def. Maanaam Aliou Cissé moo war a dem xëcc Poko Boy, indi Poko Boy, ñu boole ko, sélectionné ko. Poko Boy dafa war a nekk si équipe nationale. Suñ bëggee nag Sénégal ñu dégg ko fu sori, comme ni ñuy déggee ay France ak ay Barcelone. Poko Boy, tant que ñëwul équipe nationale, gëmutuma équipe nationale dina yegg fenn fii, gëmutuma ko. Te parce que ñëpp xam nañ ni kooku ndaanaan la, meilleur buteur la. Déggoo ma ne la xoolul sax Sadio Mané si ay bii, xoolul Sadio Mané, xoolul Iliman Ndiaye, waaye xoolul Gana Gueye, waaye xoolul sax Formose Mendy. Maanaam comme Pathé Ciss. Maanaam comme nu ma la ko mën a waxee. Comme Pathé Ciss, xoolul sax ñooñu.
Ñoom ñaar ñoo niroo profil.
Ñoo niroo profil. Pathé Ciss, koo xam-xam ne Pathé Ciss ndaanaan la te xeex bañkat la. Ak sama boy bi dëkk Thiès.
Mais moom Aliou Cissé woo ko de.
Sama boy bi dëkk Thiès te muy football équipe nationale.
Kala Pape Matar Sarr.
Pape Matar Sarr. Mais xoolal Pape Matar Sarr. Mais Poko Boy dafa jot Aliou Cissé nga mais gars yi.
Pathé Ciss, lu la Aliou Cissé woo ko Pathé Ciss?
Kan?
Pathé Ciss, lu la woo ñu ko?
Non, Pathé Ciss, xam nga rek, maanaam léttam yi la Aliou Cissé ne dina ko dindi, mu ne ko, mais wax na dëgg te parce que léttam yooyu lug la. Gis nga am na loo xam ne ku si nekk ak sa lug. Pathé Ciss, Aliou Cissé da nga war a woo Pathé Ciss. Ay affaire la létt, ay tent bopp yooyu noonu mooy tax nga bañ a sélectionné booy bi. Mais sélectionné booy bi, non, dafa war a sélectionné Pathé Ciss te mu xëcc Poko Boy, indi Poko Boy équipe nationale.
Bu ko defee ñoom ñaar mu nekk duo bu
Mu nekk duo bu doy waar. Pathé Ciss, ku ko xam-xam ni kenn xameewu ko mbill bal. Kenn xameewu ko mbill bal. Kon dafa jot ñu muy dugal Pathé Ciss.
Am na solo. Cool yi bëri na, ñu si bëri nee nañ Côte d'Ivoire moom affaire yi fa lay yem, Côte d'Ivoire dañuy dóor. Looy wax loolu? Looy wax ci loolu?
Non, yooyu moom ay wax la rek. Yooyu yëpp wallaahi, gis nga nit. Gis nga sax, xam nga nit boo ko ñemewul doo ko mus a gañe. Man dama gis chaque jour Côte d'Ivoire mooy lan, maanaam guddi yi équipe nationale niveau am dépassé na ay Côte d'Ivoire. Mais Côte d'Ivoire mënul téye sax Sénégal. Mais da ngay gis ñoo xam te nii di garaawal affaire yi, naan Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire, maara yi ku nekk bëgg tur naan Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire, di tiital sénégalais, di tiital équipe nationale. Mais bu ñu demee ba ne équipe nationale gaynde yi, mais ñun ay lion lañ yor. Mais tey boo nan ngay yoree lion di na ngay tapetloo sa lion wala ngay tiital say lion?
Ay éléphant lañ.
Waaye ñooñ duñ dërëm. Côte d'Ivoire duñ dara. Maa bëggoon Pako Boy nekkoon équipe nationale boo xam di nga dégg benn Sénégalais sax di am xel ñaar wala ngay tiit.
Mais seetaan nga équipe.
Amuñu ku mel ni Pako Boy moo tax.
Mais seetaan nga équipe nationale Côte d'Ivoire si CAN bi, seetaan nga?
Seetaan naa leen.
Noo gisee seen joueurs yi?
Waaye ni ma ko gisee rek muy maanaam bokkul guddi yi nii équipe nationale ay ñun ay boy yu ndaw lañ yor, ay boy yoo xam ne ay fitt lañ yor. Mais dañoo manqué ku mel ni Maxet Pako Boy.
Mais gars yi ngi dugal de.
Gars yi ñu ngi dugal, mais est-ce que xam nga ne ba tey dajewuñu gi? C'est que da ngeen di jaawale ngay daje ay équipe yu yambar, ay équipe yoo xam amuñu kattan, ay équipe yu ndaw nga leen di gañe nga yaakaar ne. Mais Sénégal dafa war a daje équipe bu doy waar.
Cameroun.
Dóor ko score.
Cameroun.
Mais xoolal Cameroun.
Équipe bu rëy la.
Mais est-ce que ñi fa nekkoon ay temps ñu dangereux, est-ce que ñooñu lañ gagné?
Mais gis nga football da ngay am xel. Nga xool équipe bii nii ak équipe yi yéenee ba xam bokk na.
Mais bu da ngaa bëgg wax Sénégal ay équipe yu yambar la doon dóor.
Waaye maanaam dafa war a équipe nationale dañoo war a daje ak ñu ñoo xam ñu dangereux, ñu ñoo xam ñoo fi mën.
Ñu xiif.
Ñu ñoo xam ne kuñ jàpp dóor la score ñu waaye yow bàyyi ma waaye yow.
Mais Côte d'Ivoire yéen joueur lañ fa mën a téye, lañ fa war a mën a téye ba duñ bouger lundi incha Allah?
Mais joueurs yi ñu fa mën a téye bëri na.
Comme jeune joueur.
Ku ci mel ni Drogba, déggal kii Drogba zewatul foofu.
Drogba jël na retraite.
Drogba jël na retraite.
Waaw.
Mais ku ci mel ni ay comme ñu mel ni Drogba rek.
Ay Kessié.
Ay Kessié, ay boy ñoom, ay Torier, ñoom ñëpp ñu ngi foofu. Te ñooñu ñëpp dañoo war a Aliou Cissé dafa war a teg lu leer, teg ay défenseurs yu wóor.
Défense bi kan la ñu war a mën a teg défense bi?
Défense bi ku ci mel ni kii Séri Zahra Cheikhou Kouyaté. Di ko ñaanal sax papaam bi fi génn àdduna fan yi, di ko jaale bu baax a baax a baax. Foofu laa waroon tikkiwee sax ak ku si mel ni Waale Seck. Waale Seck tamit maa ngi koy jaale sunu papa, sunu mama Jaaga, ndeysaan nekk ku baax. Waaw, soxna mama Jaaga, di ko ñaanal Yàlla xaare ko si àddina, di ko jaale famille Ramdan bi ñëpp nag, di ko jaale nag Saliou Global Business. Te parce que ñëpp xam nañ Saliou Global Business digganteem ak Waale Seck ak ni muy def soirée Waale Seck, di maanaam di jàppale Waale Seck. Saliou Global bokkul ak booy yi di yéeg si seeni di tiirlu de, di war a baatare di lox looy lox. Saliou Global Business du mos a lox.
Di calculer suba.
Di calculer njaboot gi. Mais kon bul yéeg si seen di yor xaalis. Mais Saliou Global kenn du xamee wu ko yéeg ci seen yor xaalis di naan da ngay lox. Fu mu demee ba Bou Siteu léegi di baatare. Kon xam nga ni kon mooy loolu.
Macha Allah.
Waaw, maanaam boo tegee sa Kouyaté, mais nga xëccaat beneen booy bi teg ko Sarr, booy Sarr.
Comment ça?
Sarr.
Pa Matar Sarr.
Pa Matar Sarr.
Loo koy zéro axe.
Waaye nga zélo ko si axe de défense bi. Booy boobu lu mu fattul baaxul. Waaw, booy boobu lu mu fattul, Pa Matar Sarr borom Thiès, lu mu fattul baaxul. Booy bu mën a football. Gis nga ba maa ngi moom aéroport ba muy ñëw. Waaw, mu gis ma rek naaw sama kaw. Man équipe nationale joueurs yi Bou Siteu rek la ñuy topp.
Dëgg la.
Waaw.
Latéral droite bi koo fay teg?
Latéral droite bi. Mais mun naa fa teg kii ku si mel ni Iliman Ndiaye. Iliman Ndiaye mun naa ko teg latéral droite. Booy bu woowoo ngi noonu. Booy boobu du reetaan, moo tax man booy ak ma kaa gëm.
Mais Iliman Ndiaye attaquant la bu.
Mais attaquant il faut ngay wàcc, il faut ngay wàcc di jàppale gars yi. Mais attaquant boo xam da ngay nekk foofu fanaan fa. Mel ni Sadio Mané, lu ñëw nga banaana bal bi, yenn saa yi nga enroulé bal bi, enroulé am na enroulé yoo xam day mel da ngaa mbill bal bi, xam nga rek. Mais kenn du Paka Boy maxet instant amaguma lu ma neex ci équipe nationale. Amaguma lu ma neex.
Kon victoire yi nii ñu teg.
Wallaahi ba tey amaguma lu ma neex tant que Paka Boy ñëwul ci ay si affaire yi.
Ndeysaan.
Ndaanaan but, maanaam meilleur buteur. Paka Boy kooku kenn dootu ko présenté Sénégal.
Mais bu gars yi ne waa Côte d'Ivoire dañoo mystique, ay xërëm la ñuy def. Bu taxawaayu sëriñ si nekk fi nga xamante ne mooy ci réew mi.
Waaw.
Lan la war a mën a nekk?
Waaw, taxawaay bi rek muy maanaam nit ñi nañuy bàyyi di kii xaa. Est-ce que xam nga ne équipe nationale am na ñoo xam ne maanaam affaire u gàllaaj yi seen loxo lañ ko teg, ñu xam leen bu baax ngeen nekk ci réew mi. Maanaam defuñu lu ñu war a def, dugguñu ci maara yi ñu war a dugg. Man tey jii nii yoon la gars yi yëkkati som bu dëgër teg ko sama loxo, ma dem ci ay maamoon yu doy waar, dem leen yóbbu leen ba Marola ci Assane Faye. Assane Faye équipe bu mu maanaam ndeysaan xeeb baaxul. Li may wax Masata Ala Ndiaye xam nga li may wax bu baax, Zal Oni xam nga li may wax bu baax.
Mais
Gars yi buñ bëggee jël coupe, wallaahi nañ ma seeti. Xam nga man du ma sëriñ de, man bokkuma ak sëriñ yi nekk fii naan ay di maanaam di tandu di wax. Xamoo leen tous, kenn du Assane. Assane Faye moo mën a jël coupe bi. Assane Faye borom neex a fekk Marolan.
Mais instant ku la seet si woon ci huitième de finale yi?
Ku ma seet si woon, wallaahi ma signal leen, def interview ne damay gagné match bi bii di ñëw, dama koy gagné, damay gagné waat benn match bi.
Score exact.
Ay score laay dóor. Yow mus nga ma dékk micro may wax sax di dugg si affaire samay.
Musul am.
Su ma neexee sax man la neex nii sax ma dugg si samay ñi may ñaanal, tudd leen wax leen, te ay punkal ñoo may ñaanal, ñoo xam dañ maa samp sama niveau bii. Moo tax ku xeeb sama niveau ay guddi, ku xeeb sama niveau, mais kenn du Assane Faye borom Marolan.
Mais tey jii bu.
Jantal Mara.
Mais tey jii nii ngay dox ci social, lu ñu wax nga ne jeunesse bi moo lay yitteel. Te jeunesse bi dañuy bëgg à chaque fois bu équipe nationale bi di fuwal mu am ndam. Est-ce que tamit Yow doo jéem a def say moyen bopp.
Waaw.
Saraxe dugg fi nga war a dugg. Xam nga fay sëriñ yi.
Waaw.
Pour ñu mën a gagner. Ki nga xam
Ay fi si exil, waaw, léegi. Comme ñu dugg.
Pour yow da ngay dox ci jeunesse bi.
Waaw.
Jeunesse bi rek ñoo la ñor. Te jeunesse bi ñuy bëgg équipe nationale à chaque fois buy football am ndam.
Waaw.
Est-ce que tamit yow doo dem jël sa moyen bopp dem fay sëriñ si ñu liggéeyal la, bu ko defee sarax yi tamit nga génnee ko?
Man maa waaye sa fay jamartarment oppose, waaye loolu pour lan la? Mais Bou Siteu non Sénégalais la, mais ñëpp xam nañ ne aw ma yenn moyen yi, aw ma yenn moyen yi. Gars yi bu ñu nay, comme lu ma la wax rek, ku la ñee du la jàppale, waaye dañ maa ñee, da ngeen maa ñee, te ku la ñee nag du la jàppale. Man Bou Siteu nga yëkkati benn somme teg ko sama loxo ne ma buu damaa bëgg équipe nationale gagné, ma dem si samay ñi may wóolu, ñoo xam te ni laax déggu lu ma laax ay ndaanaan, maanaam ñoo xam te ni Yàlla moo leen may ay boromi baatin lañ. Nañ bàyyi, nañ ma bàyyil maanaam réseaux sociaux yi, waaye maanaam réseaux sociaux yi duñ dara. Chaque match bu am nga gis Yàlla weer leen. Ku ñëw jëflanteeg man, ma yóbbu la ci ay ndaanaan biir, te du ma la yóbbu ay dëkk yu sori de, ay fu sori de. Marolan bii laa yem ak buntu Morolan, ma indi coupe bi. Maanaam coupe bi boo bëggee dégg-dëgg mu ngi ci loxo ma waa Marolan yi, ma xamal ci Assane Faye.
Mais tey jii ku la seet si ne la bu dañuy assuré dem ba final jël coupe bi, loolu boo amul dañ la yóbbu police.
Waaye Barki Serigne Bamba Mbacke, ku na gars yi ñëw force ma indi coupe bi.
Tëjlu la.
Yow man.
Bu coupe bi ñëwul ñu tëj lu.
Wallaahi ñu tëj ma korok. Bu coupe bi bu ma indi coupe bi ñu président nga tëj ma correctionnel boo xam ne kenn bu ma kenn ñaanal nag.
Bu la kenn ñaanal.
Bu ma kenn ñaanal intervention te damay indi coupe bi. Man du ma man moom du ma sëriñ de, mais damaa xam ay ñoo xamante ni nii ay ku jëflanteeg man ci équipe nationale yi, nga yëkkati ay propre moyen nga teg ko sama loxo. Waxuma nag ay liquide sec ngay bind sec, da ngay bind sec bu doy waar, sec bu gudd, sec bu bëri ay 0 0 0. Waxuma la ay sec yu am ay tuuti zéro, sec bu bëri ay 0 0 0. Ma indi coupe bi.
Nga indi coupe bi quoi. Aja bu am na solo. Ba tey dañuy woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Bu ñu gis ki nga xamante ne mooy Franc. Doon laam-laame combat am ak ki nga xamante ne mooy Quench. Mais finalement dem na jëli ki nga xamante ne mooy Bombardier. Ndax yëg nga ko?
Non, yëguma ko, fii laa koy soog a yëgee de. Mais loolu moom du combat quoi.
Franc Bombardier.
Non, loolu moom du combat.
Loolu du combat.
Non, damaa xam ne loolu du combat rek. Maanaam Franc instant yi gars yi, Franc du ma la nëbbu ne, mais Franc gars yi dañ koy tëbal rek. Franc dafa war a bëreeg ñi mu war a bëreel. Normalement Franc war na bëreeg Reug Reug avant muy yegg si Bombardier. Wala léegi Bombardier léegi mbër bu yàqu la léegi.
Mais Reug Reug bëggul bëreeg Franc.
Kan?
Reug Reug bëggul bëreeg Franc.
Mais bu bëggul bëreeg Franc, am na yeneen adversaire yu fi nekk. Gis nga gars yi, c'est que lamb léegi moo amatul loi. Lamb léegi amatul loi. Lamb léegi lu waay, maanaam léegi lamb kumba am nday la ak kumba amul nday. Mais lamb léegi loolu la. Léegi lamb kumba am nday la ak kumba amul nday, te yooyu day yàq lamb.
Bu Franc ak ki nga xamante ne mooy Bombardier, combat boobu yow gisoo si sa bopp?
Non, gisuma si sama bopp da te sax du neex. Xaw ma ku ko tëgg, ku ko tëgg.
Jàmbaar ñoo ko tëgg.
Du neex, wallaahi du neex. Maanaam tëggoo leen lu neex. Te jàmbaar, te yow jàmbaar leer na na jàmbaar. Ay combat soog rek lay tëgg. Mais tëggul combat soog. Te parce que ñëpp xam nañ jàmbaar digganteem ak ñoom waa académie, digganteem ak ñoom Franc. Maanaam dañoo tëbal Franc.
Non, combat bu neex, Franc daa def ay.
Waaye loolu du làmb, loolu neexul. Maanaam ñëpp xam nañ combat boobu nu muy demee.
Mais tey jii bu Franc Yàlla bu ko nemee mayee ndam, mun na am yenn ténor yeeg yooyu.
Non, yan ténor lay am?
Ci kaw VIP.
Mais ba ban VIP kan la fii bëre laatal? Léegi VIP yooyu dañuy toog di léegi VIP yooyu ku si daan nag war a yéeg.
Bon, VIP yi nga fi ñu nekk la ñuy nekk ba.
Mais fu ñu nekk, mais ñoom dañuy bëree comme ni Franc di bëree, ñu VIP yooyu tamit noonu la ñuy bëree di gën a yéeg si kaw.
Mais bu yow rek laa dégg nga ne combat Franc ak Bombardier.
Bombardier Franc, combat bi neexul. Li may wax Bombardier, xam nga lu ma lay wax bu baax. Ak gis nga day am na combat yoo xam day mel ni genre combine. Man léegi lamb xamatuma dara si lamb léegi. Léegi xamatuma tus si lamb. Affaire day mel ni léegi affaire combine la, ay affaire waxante si suuf, affaire joxante xaalis pour yooyu. Léegi yooyu moo am ci lamb. Waaye man léegi lamb xamatuma dara si lamb.
Non, Bombardier dépassé na Loolu mook Franc dépassé nañ loolu.
Waaye yow. Waaye dépassé nañ loolu, mais tamit lii xew si suuf doo ko xam. Mais imagine, kenn xalaatul woon combat boobu. Mais Franc instant waroon na xaar ay Doudou Sané.
Doudou Sané man.
Doudou Sané mel na.
Non, Franc woo Franc.
Mais Franc dafa waroon a bëreeg Doudou Sané.
Doudou Sané xam nga ne këx la de. Kooku punkali xam nañ këx këx, waaye ku dof a ngi noonu. Mais nag yal na la njaga doole daa dóor nga daanu. Waaw, yal na la njaga doole.
Am na solo, mais gis nañ tamit Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne mooy Tapha Tine, boobu làmb taxaw na. Waa Géejawaay seen taxawaay wala lan la war a mën a nekk, ak yow mi nga xamante ni doomu Géejawaay nga, lan lañ mën a xaar ci Bou Siteu taxawaayam ci côté Balla Gaye numéro 2?
Waaw, Bou Siteu moom sama taxawaay moom maa ngi sama taxaw, maa ngi sama ruqut, nekk sama niveau. Te parce que yow gis nga niveau bi ma toll, niveau bi ma toll kenn tollul si niveau boobu. Maa ngi sama niveau, man niveau, est-ce que xam nga man niveau bi ma toll nii, Balla Gaye 2 sax moo ñaan na Yàlla mu toll niveau bu Bou Siteu, jeunesse bi ñëpp di wax Bou Siteu.
Balla Gaye def lu ne ci làmb.
Amul lu mu deful ci la, mais ku si nekk ak sa période. Maanaam ku si nekk ak sa guddi. Balla Gaye 2 xam na ni guddi yi sama guddi la. Jeunesse bi guddi yi, waaye jeunesse bi, waaye kenn du jeunesse bi. Bu jeunesse bi maa leen gëm ni ngeen ma gëmee ak maa xam ni ngeen ma gëmee.
Mais dëggante moom Tapha Tine, lan lañ ci mën a xaar?
Luñ ci mën a xaar rek muy Balla Gaye 2 jàpp Tapha Tine, dóor ko dóor yi metti.
Est-ce que mu loolu mën naa ne?
Mais boo may la danga may laaj loolu nan la mën a war a mën a nekkee ba pare.
Waaw, est-ce que loolu mën naa ne?
Ci kaw Balla Gaye 2 gàddaay, def gàddaay, def opération.
Opération la.
Mais Balla Gaye 2, est-ce que xam nga ne Balla Gaye 2 guddi yi kuy wax ak moom te waxoo ko li nga xam te moom la war a def. Waaye waxoo ko dara, da nga koy nexel waaye.
Lan la war a def moom Balla Gaye?
Guddi yi Balla Gaye 2 lu mu def, maanaam def gàddaay, defaale opération.
Opération lan?
Opération yii ñu wàññi adducteurs yi. Te parce que adducteurs yu Balla Gaye yi ak adducteurs yi ma daan gis, ça fait diamétralement opposé ak adducteurs yi. Maanaam Balla Gaye 2 dafa war a dem INSEPS. Waaye xam naa ne Aziz Ndiaye du seetaan sax Balla Gaye di bëreeg nii booy ñaawaay. Ñun xam nañ li ñu yor de. Xam nañ li ñu yor bu baax, xam nañ Balla Gaye 2 bu ñu xamoon ak Balla Gaye 2 bi, ça fait diamétralement opposé. Gis nga nit boo ko bëggee wax ko dëgg. Man léegi nekkatuma si yooyu de, comme ça naan damay neexal. Comme ça may raay raayal sama mbër wala nga dëkk géej ma lay raay raayal. Dama lay wax li lay may ndam. Balla Gaye 2 il faut nga def opération. Li may wax, Aziz Ndiaye xam na li may wax.
Mais Tapha Tine nen da koy nabb nabbee.
Nabb nabbee yooyu muy wax ak dëgg la de, ak moo mun a nekk, mais ci kaw Balla Gaye 2 li ma la wax mu def ko, du ko musa nabb nabbee. Balla Gaye 2 il faut que mu def opération.
Bu ko jàppee da koy nappaat.
Nekkaat Balla Gaye 2 2016, maanaam Balla Gaye 2 2016 la nit ñi war a gisaat. Mais opération du dara. Ñi ñooy garaaw, ñi ñooy dégg opération rek di rëyal opération. Lu baax la si nit. Te man mii rek fan yii sax maa ngi bëgg a def, maa ngi waaj a def opération.
Opération bu yow.
Ah, pour yokk sama tànk yi la, parce que sama tànk yi dafa ndaw léegi. Waaw, il faut que ma def opération, ñu am fuñ xotti, ñu yokk sama cuisse yi. Te parce que sama cuisse yi nekkatul cuisse yu gaa yi xam, nekkatul cuisse yu gaa yi xam. Yee, dafa jeex. Dafa jeex léegi, dafa vidéo.
Lu ko vidé?
Jeunesse bi, maanaam gëm bi ma gëm jeunesse bi ak ni may toppee jeunesse bi. Waaye jeunesse bi vidé ngeen sama cuisse yi.
Te da ngay daw rek.
Damay daw rek.
Amoo arrêt.
Aw ma arrêt. Aw ma arrêt. Waaw.
Mais combat boobu di nga xeexloo Balla Gaye?
Non, combat moom du ma xeexloo Balla Gaye. Est-ce que xam nga ne Balla Gaye de combat bu mu ñàkk ñëw teg dëggal boppam. Balla Gaye de benn xeex rek moo ko fa moo muy Modou Lo. Xoolal xeex yi mu indil Modou Lo, combat moom Modou Lo yëpp. Mais Balla Gaye 2 boobu ak bii nii, ça fait diamétralement opposé. De bi gars yi xam. Mbër boo ko bëggee waxal mbër dëgg. Man dootuma fi neexalati kenn. Balla Gaye 2 champion la, te instant dañoo soxla nga indi waa roi bi Guédiawaye.
Mais bu arbitre bi sifflé si diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine, Tapha Tine dóor crochet gauche, crochet droite, Balla Gaye naka la war a réagir?
Ci kaw yooyu noonu, est-ce que opération bi ma la waxoon di am na avant yi boobu?
Est-ce que
Mais est-ce que opération bi ma la wax, ndax dinañ ko dina am wala du am?
Mais opération bi sax.
Man du ma analyser du mu si combat yi de, bala maa analyser dinaa xool Balla Gaye 2 bu war a ñëwaat.
État bi.
Indiwaat beneen forme. Man Balla Gaye 2 forme yi nga doon indi soxlootuma forme yooyu, mbalit yi, forme mbalit yooyu soxlootuma ko. Li ma soxla muy forme bu wóor, forme boo xamante ni nii ku la xool gis Balla Gaye 2 2002 2016.
Mais instant yi Balla champion la ndaara, mais mu ngi entraîné lu.
Balla Gaye ku indi roi des arènes ngay tëkkale ay champion la wala du champion. Balla Gaye 2 bu indi roi des arènes.
Waaw.
Daan fi génne Yékini ci lambu ji.
Te waaw.
Jàpp Tapha Tine, dóor Tapha Tine dóor yi metti. Kooku nga may wax ay waxu.
Liñ bëre woon, est-ce que dinañ ko bëre waat ñoom ñaar comme combat bi nu mu neexee woon?
Am xeex, am bëre.
Mais yooyu noonu yëpp ci kaw Balla Gaye 2 gàddaayu defaruwaat.
Mais lu wax nga naan ci kaw Balla Gaye 2 doon na ci kaw Tapha Tine?
Non, Tapha Tine moom, xam nga ngay bëree ngaaka sax, xam nga ne Tapha Tine ngaaka la, maanaam ngaaka bu këx bu dof koo xam dóoru dof lay dóor. Man sax xam nga su ma nekkoon mbër nii, Tapha Tine nii damay bokk si, maanaam xarit laa lay def Tapha Tine. Tapha Tine, Malick Niang, ñooñu ay gaañ laa leen di def. Su ma tolloon ni ngeen ñooñu yee.
Kon yow waxu Tapha Tine waxoo si dara.
Ñoo waxuma si dara. Te parce que Tapha Tine, mais yow xoolal ba mu koree Boy Niang, bu xàccee Boy Niang fan la jëm? Bu xàccee yaa ngi gis Boy Niang fële. Te Boy Niang ku ko xam ci tactique.
Xam ne jàmbaar la.
Nga xam ni jàmbaar la. Mais xoolal Tapha Tine nu mu fi def Bombardier. Mais na ngay xool combat yi ak ñii ma lay wax mu ñi waaye yow boy.
Mais
boy.